Télévision Futurs Médias, mbokk yi, jërë ngeen jëf. Ñoo ngi leen di nuyu bu baax a baax, sant leen, gërëm leen, dellu rafetlu na ngeen àndee ak suñu ay programme. Fas yéene ànd ak yéen ci xibaaru timis yi, di ko tàmbaleek mbirum Alioune Badara Gadiaga, chroniqueur bu Télévision Futurs Médias. Tey jii bi mu xëyee janoo ak juge bi, dañu ko mandat dépôt, mu war a kon dund guddeem gu njëkk ca kaso bu Rëbës. Fàttali ne kon ci émission bu amoon mu jàppante fa ci kawi kàddu ak député bu Pastef bi di Amadou Ba. Ci loolee ci la ko yoon toppee. Am na nag yeneen i tuuma yuñ ko gàll, dollil ko ci tuuma yi, ba tax kon ñu mandat dépôt ko. Mu di lool bi xibaar bi jibee tey ci buntu tribunal, bari woon na kon xol bu jeex, xol bu naqari ak it li nga xam ne moo di jaaxle ci ñi ñëwoon ngir doon wane seenu njàppale jëme ci moom Badara Gadiaga. Ñu ànd ciy leeral ci reportage ak Habib Faye.
Tribunal bu Ndakaaru tey lañ ko doon xaarandi. Moom Badara Gadiaga mujj nañ ko placé ci mandat de dépôt. Juge d'instruction bi xamle li ni mel, teg ñeenti chef d'inculpation ci ndoddu Badara Gadiaga. Avocat am, maître Oumar Youm, naqarlu.
Que Badara Gadiaga, juge d'instruction bi, comme ni ko parquet demandé ak article yi mu visé, juge d'instruction placé na ko sous mandat de dépôt, inculpé na ko nag pour ñeenti chef d'accusation. Mooy benn bi mooy diffusion de fausses nouvelles, bi ci topp mooy discours contraire aux bonnes mœurs, bi ci topp moom mooy offense à une personne exerçant les prérogatives du chef de l'État. Mais bi ci gën a doy waar nag, nga xam ne ñun ñëpp moo ñu nërmel te mosuñu ko gis ci dossier bi, l'enquête n'a jamais porté sur ça, mooy li ñuy wax réception ou sollicitation de fonds, de subside, maanaam nga jël alal wala nga laaj alal boo xam ne da nga koy jël pour utiliser ko contre nguur gi, nërmel ko, daaneel ko, apporter des troubles à l'ordre public.
Muy lu mu fas yéene wut nangu benn yoon, moom mi di ko layal.
Parce que ñun am nañ droit am compte, am nañ droit am ay banque, am nañ droit banque bi di ñu financer, am nañ droit financement boobu banque bi xool fu ko neex mu jaarale ko. Ku waxul dëgg nag da ngay wax fen. Suñu parquet bi suñu parquet la. Waxuñu parquet Massamba Ndiaye, waxuñu parquet Sonko, waxuñu parquet Diomaye, waxuñu parquet Macky Sall. Parquet de la République, procureur de la République, il est là pour défendre tout le monde, mais depuis un certain temps il sort de son périmètre. Loolu c'est inacceptable.
Ay ñoñu Badara ñëw, ñoom it lii nangawuñu ko sax gëm.
Li ñu def teguñu ko fen fen fen, jaay doole dëgg lañ ko def. Jàpp Badara Gadiaga ka wax wax bu rëy ba ñu bàyyi ko mu dem. Seen li may wan ne dëkk bi amul yoon, li fi nekkoon ba léegi mënu fi jógee.
Thierno Bocoum ca geneen wàll ga gis ne lii règlement de compte la, waaye du leneen lu dul it xoqatal.
Tey ñoom ñaar ñëpp kenn waru leen woon jàpp parce que dañu interprété loo xam ne jugement la. Mais tey mënuñoo jàpp Badara naan dañuy bàyyi Amadou, à la limite dañ ko félicité. Te nag jàpp nañ ne problème réew mi benn nit la, moom moo nekk di régler ay compte, parce que xam na ñaari mbir. Benn bi mooy xam na ne il est inéligible, xam na loolu te loolu dinañ ci ñëwaat. Deuxième bi mooy mënul dellu Assemblée nationale parce que y a la jurisprudence Barthélémy Dias. Donc moom xam na ne amul fenn fu mu taxaw fu wër, il veut en profiter maintenant pour régler des comptes.
Gannaaw émission ba loolee moo ko jural tey oto wi ñu dugal ko fii ci biir Rëbës. Moom Badara Gadiaga fas yéene fee fanaan guddeem gu njëkk. Ñoo ngi koy tompee ñeent mbir.
Union nationale des indépendantistes du Sénégal di sàkku ci ñi nga xamante ne ji kon ñoo séq réew mi, li ñuy def ñu ànd ci vigilance bu mat sëkk, waaye it fexe ba di yemale seeni wax ak seeni jëf. Loolee ginnaaw kàddu yu mujj yi nga xamante ne ji kon jiital Pastef di Ousmane Sonko yëkkati na ko ci ndaje mu doon amal ak ñi mu bokkal parti. Bu ñu sukkandikoo ci président bu Union nationale des indépendantistes, réew mi crise politique amu fi, crise institutionnelle amu fi. Lu aju nag ci li ñuy wax danger jëm ci stabilité ak yu ne mel daal, mu ne loolee lépp amu fi. Amadou Gueye la ñuy teewlu ay kàddoom, ñu déglu ko ci jokkoom ak Chérif Dia.
Soo xoolee ci biir Pastef sax amul benn organisation, amul ay leader politique yi nga xam ne tey dañu jóg ne am na crise d'autorité. Moom Ousmane Sonko moo toog ci biir partem bëgg dugal ci boppu sénégalais yi que dëkk bi dafa am problème d'autorité. Bu muy def loolu nag, xosi na Diomaye, bëgg ñu xalaat ni comme bi doxul, jàpp ñu sàcc yi et que li tax dëkk bi taxaw mooy dëkk bi dafa amul kilifa. Kon li mu bëgg jënju mooy ñu moom mu wuutu, moom mi mat kilifa, mu wuutu Diomaye. Damay ne nag loolu balaa ñu siy dugg nañu xool ndax li muy wax am na, li muy wax amul. Nee na suñu dugalee nit ñi ci prison, c'est parce que dañu tooñ Diomaye, moom ku ko tooñ kenn du ko def dara. Loolu sénégalais yi ñoom ñëpp mën nañ seedeen du dëgg. Ku ko xosi moom la ñuy dugal, waaye sax dama gisul sax kan la ñu denc ndax Diomaye.
Kon dafa nekk dans un jeu de manipulation politique, encore une fois, pour xaaj Sénégalais yi ci ñi nga xam ni ñoo bëgg Diomaye toog ak ñi nga xam ni ñoo bëgg Sonko toog. Moom wax boobu nag, suñ ko ci toppee, dina dem ba indi jiixi jaaxa, waxuma rek ci kër yi, dina indi jiixi jaaxa ci biir état bi, ci biir ministère yi, parce que ministre yi dinañ gis ministre bi dafa ànd ak Sonko, kii ministre bi ànd ak Diomaye.
Ginnaaw loolu, ñu waxtaanee wàllu njàng meeg njàngale mi ak examen yi baccalauréat yi ñu doon amal. Diwaanu Ndar la ñuy wutali, académie ba fa ñu ngi dajale résultat yi mu tukkee ci examen yi baccalauréat yi mujj. Liñ ci gis moo di jéego am na ci, ndax jàpp nañu ci 12 mention. Leneen nit lool mënees na ko caa jàpp muy mention assez bien yi toll nañu ci 463. Ñu wutali diwaanu Ndar, ànd fa ak Habib Diop ak Abi Ousseynou Diop ak Habib Seck.
Baccalauréat bi dañuy tàmbali recensé lépp lu jëm ci wàllu ni mel ci académie bu Saint-Louis. Li ñu nemee ko gum nag bokk na ci mention très bien yi toll nañ ci 12, mention bien yi 84, lii di assez bien 463. Yenn nag ci ay l'école yoo xamante ni ñu ngi file, bokk na ci ay l'école privée wala publique, ñoom seen résultat yu mucc ayib la. Bokk na ci institut éducation Amadou Sow Ndiaye, foofu lañ ñu xamal mooy seen résultat yi yu mucc ayib la.
Très bien yi am na 12, ñun am nañ ci ñett. Bu dee mention bien am na ci académie am na 84, ñun ñu am ci 25. Bu dee mention assez bien, académie am na ci 463, ñun ñu am ci 91. Donc boo xoolee ñun mention yi ñu am cette année ci, am nañ ci 119, muy 119 mention la ñu Yàlla jagle.
Lycée Ahmed Fall, ñu gis ni itam 100 boo jël 70 ak teg ci at bi ñu génn amoon nañ ko. Ren jii nag 100 boo jël 80 ak lu teg daanañu am li nga xamante mooy baccalauréat bi.
Ren ñu ngi am 81,59 %. Daaw ñu ngi woon 73 %, donc ñu gagné ay 9 points boo xoolee. Donc mu doon ndam ci lycée Ahmed Fall ak ci xale jigéen ñi, parce que tamit jigéen ay jigéen ñoo fi nekk. Te boo ko comparé aussi ak moyenne nationale, je crois que ñu ngi ci kaw.
Résultat yi nag, bu fekkee ci réew mi la ñu xool, dañu gis ni dafa wàcc. Loolu ki ko xamle mooy Mouhamadou Konaté, mooy secrétaire général SELS originel bi nekk ci diwaanu Ndar Géej.
Si ñu xoolee taux bi, gis nañ ne ren dafa wàññeeku par rapport ak 2024, gën a wàññeekuwaat par rapport ak 2023. Loolu nag mun nañ ko jàngatee si fànn yu bëri, si ñetti fànn wala ñeent. Fànn bu si jëkk mooy responsabilité élève bi si boppam, beneen bi responsabilité parent bi si boppam, beneen bi responsabilité état bi.
Ndar Géej, 10,877 ci ay candidat la ñu amoon. Ñu gis nag lu jëm ci wàllu mention yi xaw na takku, waaye nag lu jëm ci wàllu résultat yi, yenn ci ay l'école yi ñoom dañu daanu bu baax a baax.
Taskatu xabaar bi di Daouda Ba bind ab livre tuddee ko Les rêves brisés. Mu di téere boo xamante ne ji liñ ci waxtaane mooy jafe-jafe yi nga xamante ne ji kon ñu bari dinu nañ ko mu jaare ci inondation, njaboot yu bari yu cay yàqu lekk yu cay yàqu. Loolee kon mu gis ne it nu ñu mën a def daal ba mën cee wut saafara ak ñi koy dund ak coono bañ ci daj. Li lépp la dëxëñ ci livre bi. Dem na sax bay xam le ne bokk na ci li indi lu ci mel ne mbëkk mi di immigration irrégulière ak yu ni mel. Daouda Ba mi bind livre bi waxtaan na ci ak Ndeye Mati Dieng ak Mamadou Guèye, ñu teewlu lenn ci kàddu yi.
Les rêves brisés muy tekki yaakaar gu tas wala gént goo xamante ne du mës a doon dëgg. Mu di gént goo xamante ne nag Abdou ak Amar di ñaar ñoo xamante ne ñoo bokk ndey ak baay, ñoom ñoo ko amoon. Mbëkk mi ñëw daal di koy yàq.
Abdou moom dafa ne woon mareyeur la bëgg a nekk, am ay gaal yu bëri, di dem géej di ñëw di ko jaay produit yooyu noonu pour mu dundal njabootam. Amar moom dafa nekk étudiant. Étudiant boobu nag moom lu mu ne dafa bëgg a nekk autorité bu mag fii si réew mi. Mais duñ ci arrivé parce que tout simplement Abdou ak Amar dañuy ñàkk seen bakkan si océan Atlantique bi.
Ci bile téere, ki ko bind di Daouda Ba di fésal naqar yi nga xamante ne njaboot gi am nañu ko te dara tegu leen ko lu dul mbëkk mi. Les rêves brisés, ay ndaw yoo xamante ne seen yaakaar dafa tas te dara yëkkatiwu leen woon lu dul wut dund goo xamante ne moo dàq bi ñu am ci seen réew.
Amar dina dem université, dina am licence, dinañ ko sélectionner pour le master, mais Amar dina toog une année du def cours te day découragé bu delluwaat Saint-Louis. Après nag si la ñuy jël gaal moom ak rakkam ji ñu dem nappi, waaye en fond dañuy dem def li nga xamante ne moom moo nekk immigration. Loolu ma bëggoon wone Défaillance système éducatif sénégalais.
Journaliste bi li nga xamante ne ci Agence de presse sénégalaise la nekk, mu di APS, xarañ loolu ci lépp loo xamante ne dafa laaleek migration. Ci bile téere mu ciy tënk jafe-jafe yi mu mën a jural askan wi, waaye itam seeni saafara.
Wax autorité yi que ni tey bu ñu waree def solution yu daar daar yoo xamante ni dina dimbale ba kii nappkat yi, mooy licence de pêche yi nañ ko yombal.
Daouda Ba di xamal naataangoom taskatu xibaar yi ne dañoo war di bind, ndax bari na lu ñuy fekkee, bind dong moom moo koy matale.
Que dafa nekk ay expérience yoo xamante ni man dama koo dund, demoon ay reportage di ko teewee, mais boo ñibbisee reportage li ngay bind mënoo ko génnee ci journal bi yëpp.
Les rêves brisés livre la boo xamante ne général des corps d'armée bi di Mbaye Cissé moom moo ko préfacé. Moom nag mooy chef d'état-major des armées.
Coow nga ca diwaan bi ñu naan Duudu. Li ko waral nee nañu mooy anam yi ñu war a fale chef de village bu Dondu moo indi coow. Ñaari tendance taxaw, kenn ku nekk bëgg a wane sa bopp. Ñu ne nag lu aju ci autorité administrative ba fa daanaka moo indi coow leen, ndax moo ci wane ak par parlo ba mu indi coow. Ñu doon amal ab conférence de presse ngir doon ko ñaawlu, sàkku ci kilifa yi gën a kawe ñu lijjanti ko bala yëf yi déppi loxo. Ali Bandel Ñang la ñu ci àndal.
Chef de village bu Dondu indi na pëccoxoo bu rëy lool ci diggante askan wile. Dondu doon ab dëkk bi gën a mag fare ci département bu Matam, nekk ci Dande Maayo. Xiiro ngaayo ba ngay wéy kon di xaajale askan wile. Moo ne sax nag sous-préfet bu arrondissement bu Ogo noppi naa convoqué électeurs yi ngir ñu amal ay wote, waaye tey jile benn pàcc ci ñi war a jongante ñoo dajeek way taskatu xabaar yi di dénoncer ay irrégularité, dem sax kon bay jiñ kilifa yi par parlo ci seen diggante.
Soo gisee taxawaay bi tey, dafa am lu jaarul yoon loo xam ne kenn mënu ko supporter. Ñu ngi nekk ci élection chef de village, tendance bien ku ñu bëgg a jiital kooku dundul ci dëkk bi. Ku mënul jiitu dëkk bi, loolu ñu nanguwuñu ko tey, nanguwuñu ko suba. Liste carré yi turam newu si, ku turam newul ci dara mënul jiitu dara, ndax turam newu si mënul jiitu dëkk bi, loolu mënul am. Ñi si waroon a nekk ñu tëb leen, defuñu si seen tur, ñu xool ñeneen ñoo xam ne newuñu si te amuñu ay carré, ñu bind leen ñaari yoon, ñetti yoon si liste bi, te loolu du yoon. Gannaaw loolu préfet ñëw fii bëgg ñoo forcer, sous préfet bëgg ñoo forcer nañu def élection bi le 20 wala le 19. Balaa ñu def élection bi nag, lu nekk njëlbeen ni nañ ko arrangé d'abord. Liste bi nañ ko jaarale yoon, jaareluñu liste bi yoon, bëgg a jékki-jékki rek forcer na élection bi def le 19. Loolu ànduñu si tey, ànduñu si suba. Tey lu si mën a xew, lu si mën a am mooy ndeyu mbell mi, c'est que moo def lu dul yoon, moo def lu jaaduwul, te dëkk baa ngi commencé tàng, ñu ngi xëccoo, ñu ngi ŋaayoo, ñu ngi xeex, ñu ngi xuloo, te moo ko waral. Moo ñëw fi jaarewul mbir mi yoon. Soo jaarewul mbir mi yoon, lu si ñëw yaay ndey mbell mi, moo coupable, il est coupable de ça.
Di aw askan nag bi nga xamante ni ñoom nee nañu wote du am, jaral na leen seen bakkan. Mu indi kon tey jii tension bu rëy lool ci biir dëkkub Dondu. Waaye bi ñu gëstoo mbir mi ne yëg nañu ci weewu béy ni kilifa gi ci boppam moo daal di superviser lépp lu jëm ci wàllu processus bi. Te nag ñaari candidat yi nga xamante ni ñoo war a xëccoo mbir mi, seen ay représentant toppandi nañu yëf yi ba mu daal di yegg. Loole sax kon moo tax ba kilifa gi daal di jàpp àpp kon ngir amal élection yi le ngir tabu chef de village bu Dondu.
Ali Bandel bàyyee ko diwaanu Matam wutali diwaanu Bambey. Ñi nga xam ne ñoo yor boutique mbagg yi foofee ak ambulant yi niñ leen mën a tuddee, àdduna ñu jëmee ci liñ leen bëgg a jëlee ca marché bi wutal leen feneen. Loole nag mi ngi am ginnaaw ñaxtu yu xultu yi nga xam ne commerçant yi ca marché central bu Bambey doon nañ ko def, doon naqarlu ne marché ba mënee sutaa jotee, melokaanu marché ba ngay yàqu, te ñoom borom biti mbagg yeeg ambulant yi ñoo ko yàq. Lu ne mel nag taxit ñoom jaaykat yi génn àddu jëme ci ba ñu ñoo dem fañ leen bëgg a yóbbu, waaye buñ leen fa yóbbu dafa war a ànd ak yi ñu soxla ngir seenub liggéey mën a dox. Lii mooy seen bëgg-bëgg. Babacar Diouf la ñuy fekki ca Bambey.
Mu di ay jaaykat yoo xam ne nii ñoom ñooy lal ci mbedd yi nga xam ne ñoom ñooy jëm ci marché central bu Bambey, ñoo yëkkati seen kàddu tey di ñaawlu li nga xam ne moom lañ ne dañ leen di yëkkati yóbbu leen feneen.
Mooy ñun ñi nga xamante ne ñoo nekk ci mbedd mi di fi liggéey, di fi daane sunu doole, moom lay nit jaar ci suuf di liggéey di liggéey ba préfet bi nga xam ne daa ñëw bees wax ni dañuy leen di déguerpir, ngeen dem fële.
Su ngeen duggee marché di ngeen xam. Préfet, dimbale nu, jàppale nu, ay jigéen lañu, amuñu doole, te it marché lañu yaakaar, ku xëy marché nga jëm.
Ñoom li ñuy ñaan maire bi ak préfet bi, nee nañ nañu teg décision boobu ci suuf ba nawet bi jeex.
Engrais nga xool ba xam baax na wala baaxul. La fa des des na loo xamante ni luñ mën a liggéey la desagul. Monsieur le préfet, comme yaa ngi doog a ñëw, Xamagoo li xew ci dëkk bi, ñu ngi lay ñaan te Yàlla rek tax nga bàyyi ba nawet bi jàll, nga jël mbooloo mi nga yóbbu leen fee, te nga wax monsieur le maire mu taxaw ci liggéey bi.
Jaaykat yi ne fañ leen bëgg a yóbboogum pareegul, te sax foofa salte ba fa ne munta ànd ak njaay ci nawet bi.
Bu nga dem seet ko ba xam la fa nekk lu mu doon. Barab ba amul suturukaay, barab ba taabal ya fa nekk xool nañ ko, mais xam nañ ne gàtt na te xat na, mbir ma pareegul, amul sécurité, dafay taa. Ñu bëggoon nag comme monsieur le préfet amooy liggéey ak monsieur le maire, ñu wax leen tey jii dañoo ñëw pour wax leen ni ñun de ba ñu ñëw jóg, waaye nan nu yóbbu bu ñu yeggalee liggéey ba.
Loolu lépp tax ñu ne fu mu ne nii daal bëggaguñu ñu yëkkati leen, nañ leen bàyyeegum fi nu ne ba liggéey ba nga xam ne moom lañ def ca marché bu bees ba jeex. Ñoom nag ñu fàttali ne commerçant yi nekk ci marché central bu Bambey ñoo yëkkati woon seen kàddu ci ayu bés bi ñu génn, di ñaawlu li nga xam ne moom la ñuy occupé mbedd mi nga xam ne mooy yóbbu client yi ci seeni marché.
Wàllu tàggat yaram la ñuy waxtaanee ak lamb. Tribunal arbitral sport di TAS joxe na li mu dogal jëm ci mbirum Siteu di mbirum Lansar bi nga xam ne dañ ko suspendroon. Dogal boobee nga xamante ne ji nag am na, tribunal dafa suspendre kon décision bi ñu jëloon jëm ci suspendre ko moom ngir mbiri dopage ak lu ni mel. Ñu jàpp ne it kon lu aju ci combat bi nga xamante ne ji war naa am diggante Siteu ak Balla Gaye 2 dimanche bi di ñëw ci arène nationale, combat ba dana am ndax suspension bi ñu teg ci kaw Siteu kon mënu koo tee am, ndax dogal bi bàyyeekoo ci tribunal arbitral du sport. Wàllu football ak équipe nationale Sénégal ci wàllu jigéen ñi, dana xam kon kan lay dajal ci quart de finale yi kon, ndax Mali lay doon wala ndax Afrique du Sud lay doon, tey jii lay leer. Lu mu ci mën di doon, lu aju ci Mame Moussa Cissé mi nga xamante ne moo leen di tàggat, nee na daal daañu def seen kéemtalaay kattan ba lépp loo xamante ne ji am nañ ko ne jafe-jafe ki rëq-rëq ci nob liggéey ba mu indi leen di jafe-jafe, ñu fexe nu ñu tàggoo ak moom. Ñu teewul ay kàddoom moom Mame Moussa Cissé.
Équipe bu ñëw baax na, ku si ñëw daal dinañ jàng, def jàngat ci say force ak say faiblesse, xool aussi ñun lan moom mooy suñu force ak lan moo doxul ci premier tour bi, parce que c'est vrai que qualifié nañu, mais am na lu bëri loo xam ne mën nañ ko améliorer ci jeu équipe bi. Beneen compétition mooy commencé, mais li amoon solo moom mooy qualifier équipe bi pour la deuxième fois consécutivement ci quart de finale. C'est benn objectif. Beneen objectif bi moom mooy jéem a jàll cas bi, parce que ça nous permettra historiquement ñu yóbbu équipe bi foo xam ne mosu fa yegg. Donc tey jii nii ci suñuy corde la nekk, dinañ jéem a liggéey pour que adversaire bu mën a nekk suñu kanam, ñu jéem a fexe nan nañ ñu jonganteeg moom, génne suñu potentiel pour essayer, incha Allah, suñu ko Yàlla mayee, ñu jàll demi-finale pour la première fois de l'histoire. Équipe bu ñëw baax na.
Mi ngoog mbokk yi, fii la ñuy yem ak yéen ci xibaaru timis yi ci Télévision Futurs Médias. 20h di ngeen ànd ak rédaction bi ci xibaaru tubaab yi. Yàlla ñu Yàlla dolli jàmm, ñu fanaan jàmm ba suba ak jàmm.